Asalaamaaleykum mbokku Sen Média TV, mbokku internet yi ngeen xamee ni dañuy safoo ci seen émission Sunu Diine. Tey nag ñu am fi ndaanaan bu mag. Xam naa balaa maa ñëw ci moom, damay jox sama naataangoo Soxna Awa Diop mu dikk ak yéen ci émission bi laata ndaa sunu gan gi doog a dugg.
Aïcha, comme ni ko Ibrahima waxee, maa ngi lay fay di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, di nuyu tamit mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi toog di ñu seetaan. Ñu leen à chaque fois ñu leen koy defee suñu émission bi di Suñu Diine, ñu ci ànd ak chaque jour suñu ndaanaan. Tey nag ñu ngi dalal Cheikh Tidiane Ba, ñu gën koo xam ci chanteur religieuse. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Ok, salaamaaleykum, maa ngi lay fay. Ñu ngi leen di ziara bu baax, di leen màggal, di nuyu waa Sen Média TV yëpp, di leen ziar, di leen baal ak di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jégal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh, ma dundee koor gi?
Waaw, koor gi moom xanaa comme ni ko ñëpp di dundee rek, weer la boo xam ne bu ñëwee rek ñu war koo màggal comme ni ko ñëpp di màggale, gannaaw digle borom bi la subhanahu wa taala.
Macha Allah. Cheikh, lan ngay nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu toog di leen seetaan?
Yaminaka la ansha yaminaka daiman abal fadli ma li ghayr zikrika min zikri.
أبونا أبو بكر وإن كان في القبر.
Aha radina bihi shaykhan.
إلى آخر.
Mam Babakar, yaminuka la ansha yaminaka daiman abal fadli ma li ghayru zikrika min zikri.
أبونا أبو بكر وإن كان في القبر.
Jox nan la ko radina bihi shaykhan.
إلى آخر.
Ana taalibe cheikh yi, yaminuka la ansha yaminaka daiman abal fadli ma li ghayru zikrika min zikri.
أبونا أبو بكر وإن كان في القبر.
Aha radina bihi shaykhan ila axiri daari.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh, ni nga nuyoo neex na, mais dañoo gis nga ànd ak say naataango. Laataa ñuy xuus ci waxtaan, dañ lay bàyyi nga nuyoo benn par benn.
Waaw, ñi ma àndal de xam naan dañu naan ñooy sama lépp. Man lam yashkuri naas lam yashkuri Allah. Ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla, te su may sant ñi war naa leen a sant, ndax gannaaw Yàlla fu ñuy dem fu ne ñoo koy ànd. Kenn ca wet ga mooy Alassane Samb, di sama waay, di sama lépp. Ci topp mooy Samba Diagne, moom daal la kale, waaye tamit Yàlla na Yàlla barkeel moom tamit.
Amiin, amiin.
Kii nag moom mooy Sóora Malick no stress la ma waxoon rek, ku bëgg daal di bañ a di mer foo toll dee ko woo. Waaw, mu ngi noonu daal.
Baa du ko jege ku nekk loo stress.
Wallaay, loolu am na, loolu moo am na. Maa ngi leen di nag sant bu baax a baax ñoom, Yàlla na Yàlla barkeel leen.
Amiin, amiin, amiin. Affaire ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi. Ñu bëri dañuy dégg Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, mais xamuñu kuy Cheikh Tidiane. Est-ce que mën nga ñu wax kan mooy Cheikh Tidiane?
Waaw, Cheikh Tidiane Ba buñ ko waxee dañ naan benn ndonga la rek, as ndonga la loo xam ne mu nga defee tarbiyam ci kër maam Soxna Astu Si Malick, bokk ci daayira boobu. Daayira bi nag ka jiite mooy Sëriñ Pape Ahmadou Ndiaye Sarr, Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam, may ko gudd fan ak wér. Mu jël ñu boole ñoo ak Sëriñ Mouhamad Niang, moom tamit muy suñ lépp, nga xam ne lépp lu ñu dugg ak lu ñu def rek suba ba ngoon, yaakaar naa ni yëg na ko, wax nañ ko ba mu dégg ko, ñu ci doog a mën a jël sunu décision. Di ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla may taxawaay bu baax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin, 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 amiin. Mais sa parcours ci ñi nga def ba dugg ci affaire yi, est-ce que mën nga ci wax tuuti?
Waaw, xam naa ni su ma ciy wax tamit dama naan rek lépp dama koy delloo ca kër ga, ndax man gannaaw Yàlla bu weesoo sunu kër, kër maam Soxna Astu, lépp fa laa ko defee. Même ay woy sax bi ma ciy dem ba ciy tàmbali ca biir kër ga la ma arrivé, ñu boole ni maag ña may booleel, ma tàmbali def sama tarbiya ci daara bi ànd ak ñoom. Kon daal lépp dañ naan dërëm bi génnul gaal gi, lépp fa la daal ci gàttal, lépp kër maam Soxna Astu la.
Lépp soxna Astou. Macha Allah, macha Allah. Mais suñ déggee ni nga waxee, comme yow suñ déggee ni nga waxee, yow daa mel ne way bi doon woo ko, daf la ñëw gratuitement.
Waaw, loolu nag nekkul loo xam ne ñun dañ koo doon, ndax dañuy dem ci jàkka ji bu nu wasifa timis ba pare, taalibe cheikh yi moom ku nekk xam ne wasifa suba ngoon, bu nu wasifa tàkkusaan gi ba timis ba pare, diggante bi ni julli gee dañuy noddu zikar gee, Diggante boobu nag ñuy zikkar pour waajal gee gi, ci la benn jour Muniru, benn waa ju neen Muniru Tin dégg ma may zikkar gee ci jàkka ji, mu pare mu daan may woone ma dinaa la dégg ngay zikkar lu bari ci jàkka ji, waaye dama am benn waay ju ma lay bëgg a booleel. Ndeysaan El Hadj Malick ma nga moom tamit léegi fële Dakar, ab woykat la, boole maag moom bu ñuy dem programme ñuy ànd ak yu ne mel. Waaye nag lépp nag ci ndigalu waa kër gi rek incha allah ñu jàppale ci bu baax a baax ba lépp sotti, loolu la.
Sëñ Ibrahima.
Waaw, comme ni ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ba waxee, wax na fi mu jaar ak tarbiya bi nga xam ne def na ko ci ëttu sunu maam Soxna Astou Sy Malick. Waaye tamit nuyu na Serigne Pape Sarr Ndiaye Sarr Diana di xalifa bi, waaye nuyu na tamit Serigne Mouhamed Niang. Di la laaj rek maanaam yow sa diggante ak Serigne Mouhamed Niang, parce que dama gis ni sànq yaa ngi koy tudd bu baax, yaa ngi moom fan ngeen jaar ak lan la defal moom Serigne Mouhamed Niang.
Waaw, Serigne Mouhamed Niang moom defe naa ne dama naan kenn la ci man, sama lépp la. Moo tax Yàlla dogal na fi ñu jaaree nag dafa am benn jour sama benn mag bu jigéen bu ñu naan sagaar, mu ne ma wuyul Serigne Mouhamad mu ngi lay woo, boobu lay doog a bokk daayira. Ma jóge ci kër ga départ, boobu su ma juum sax maa ngi sol kiloot, boobu laa gën a nekk xale, xaw ma suñ ma woowee moom li may sol ak dama départ. Bi ma ñëwee mu jox ma benn téere bu ñu naan Faakihatu Tulaab, ne ma pour ma war koo tàmbalee jàng, boo xam ne téere la bi wax ci tarixa bi. Mu ubbi ci benn page bu ñu naan minal muridi tullabul aadabu, ne ma naa jàng bunt bi pour di ko bàyyi waale xel, di ko jàng ak yu ne mel. Ci loolu daal laa tàmbalee ak moom. Waaye nag liñ naan kilifa, looy gën a dem di gën a miin jikkoom, di ko gën a xam ak nekk ak moom. Yàlla boole ñu nag ci après loolu, mu yar ma, tàggat ma ci lépp daal. Waaw, mën naa daal lépp lu ma am ak ba fii may wax ak yéen ci moom la. Émission bi sax léegi-léegi avant ñu koy def nii woo naa ko ba laaj ci ndigalam ba pare mu jox ma ko, ma koy doog a tàmbali. Kon lépp moom la.
Waaw, comme yéen a ko déggandoo, kon Serigne Mouhamed Niang, waa Sen Média TV ñu ngi lay gërëm bu baax ci maanaam ni nga lancé Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi nga xam ne tey moom lañ dalal ci émission bi. Ndax boo gisee ñu wax lii parce que nit ñi dañ koy seetaan par direct. Di wax ni ñu xuus tuuti ci waxtaan bi. Sànq dama dégg nga yëkkati benn xasida, yaa ngi naan ci xasida bi abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheikhan ila ahli dahri. Ñuy laaj xasida boobu kan moo ko bind ak lan moo tax nga tàmm xasida boobu ci émission bi ubbee ko.
Waaw, dañ naan xasida bi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko bind. Yàlla dogal na ne nag xasida bi ma doon yëkkati léegi da ci doon way baayam Serigne Babacar radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom dañ naan taalibe Cheikh yëpp moom koo ci tudd Serigne Babacar xolam dafay yëngatu. Mu tàmbalee ko nag sànq ci bopp bi abuna Abu Bakrin, di leeral ne sunu baay ci diine, sunu baay ci tarixa bi ak lu mën a doon mooy Abu Bakar. Wa in kaana fil xabri sax donte mu ngi ci biir bàmmeel, radina bi cheikhan, siñante ne ak moom sëriñ ba ilaa yawmi diin, waaw, ilaa axiri dahri, loolu la wax. Mu tëjee ko nag ca bayit bu njëkk ba nga xam ne boo ko sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane bi ko bàyyam bi jox tarixa Cheikh na Tidiane bi, loxo ba mu jàppante woon ak joxoon ko ko, yaminaka la ansha yaminaka daiman abal fadli maa li xayri zikrikum min zikri, dafa ne ko loxo ba ma jaayante woon ak yow ba nga may jox tarixa bi ca boobu noona, donte sax yaa ngi sa biir bàmmeel, loolu du ma ko fàtte. Waaw, loolu la xasida bi junj ak leneen la nekk ca biir. Moo tax xasida bi daal sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu la ci tagg am jeex.
Macha allah, comme yéen ko déggandoo, kon ñu wax Soxna Awa mu continuer waxtaan bi ak
Cheikh Tidiane. Gis nañ la ni yow nag en général ñu ngi lay gis ci daayira yi, ñu ngi lay gis en même temps ci mariage. Est-ce que Cheikh Tidiane moom am na ay projet?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Cheikh Tidiane Ba am na ay projet bu baax a baax, ndax kii dama naan lii suñ tarbiya la, dañ ciy nekk. Bu programme amee ñu dem, bu amul ñu nekk ci leneen. Yàlla dogal na ni naa ne am loo xam te kenn du ko wax ci média sax day ëpp, ndax catu daa gaaw, catu daa gaaw. Waaye daal waaw, ñi nga xam daal ay am na projet yoo xam ne ñoo ngi ci, ñu ngi ci yëngu bu baax, te Yàlla mu ngi ci defal susur ak xéewal. Waaw, dafa nekk nag loo xam ne lu gaa doy waar, buñ ko waxee amaana mu xaw a doy waar. Waaw, ñu jiitu ma ca, loolu moo tax.
Dëgg la, dëgg la, mais gis nañ tamit nga def ay single. Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti sa single yi nga def?
Waaw, ci bu dee way moom def nañ ci keroog studio, waaye nag lu ëpp si ñun li bu ñuy way nekkuñu comme waykat yi nga xam ne Dañuy woy deele dem di def ay studio wala def ay yu ne mel. Day fekk rek ñu am daaira wala gàmm wala yu ne mel. Benn waay yu ñaan Sidi rajo, Yàlla na ko Yàlla defal tedda nga ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy génne son yi. Bu paree nag léegi nag képp ku ko bëgg mu jox la ko, même yow tam woykat bi boo soxlaa say son mu jox la, yaa xam koo koy jox. Loolu la rek. Waaye nag bu dee nag def ay single dem ak yenu mel loolu nag, wala dem waajal ko ñëw préparé ak yenu mel, yaakaar naa ne amul si ñun.
Ah, amul ci.
Waaw.
Lan moo tax loolu? Da ngeen amul moyen bi wala da ngeen amul ku leen jàppale? Lu tax loolu noonu?
Waaw, xam naa du ñàkk moyen sax, mais Yàlla dafa dogal ni dañu naan nit ku nekk dafa war a am kilifa. Waaye nag lu mu ci mën a doon rek dañ ciy déglu suñuy kilifa. Waaw, lu ñuy wax rek incha allah bu neexee Yàlla ñu wéyee ci loolu. Loolu la ñuy déglu rek di ko xaar.
Suñ déggee li nga wax, kon dangaa bëgg wax ne ndigalal kilifa ngay xaar pour dem.
Waaw, lu mu ci mën a doon daal mooy li ma wax rek. Tey bu ñu kilifa yi newoon tey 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 def leen nangam, ñu def ko. Bu ñu leen tey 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 tëj leen téere te dem toogi, arrêté lépp, ñu bàyyi lépp.
Ah, loolu baax na. Dégg naa maam jox man xale ba muy baax day dégg ndigalal waajuram. Mais est-ce que single yi nga def, est-ce que mën nga ci wax benn bi nga xam ne moo la gën a remarqué, moo la gën a marqué, excuse-moi.
Waaw, biñ ci gën a kii de mooy bi nga xam ne day wax ci tarixa bi sëñ Babacar wooy naan xutbul wujudi alladi abda wilaya tawo rabbi wa adamu bayna almaai wa tiine.
قطب الوجود الذي أبدى ولاية
Tawo rabbi wa adamu bayna almaai. Cheikh Tidiane baytal wilayati misbaaxu zalaami wa miftaaxul kunuuzi wa xatmul kulli lil xiini.
قطب الوجود
الذي أبدى ولايته ربي وآدم
بين الماء.
أنا طالب شيخي بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وحاتم الكل للحين.
قطب الوجود
الذي أبدى ولايته ربي وآدم
بين الماء.
Ku ci sopp sëñ Babacar Shamsul Maarifi taajul aarifina wa man yaxwi lfadaila naajul tayazin.
قطب الوجود
الذي أبدى ولايته ربي وآدم
بين الماء.
Ku sopp sëñ Babacar Si xalifatul xayri wal muxtaari min mudarin mooy sirru sarirati sultaanu salaatini.
قطب الوجود
الذي أبدى ولايته ربي وآدم
بين الماء.
أنا طالب شيخي قد أفلح المؤمنون الممسكون بها من من الله في يسر وتمكين.
قطب الوجود
الذي أبدى ولايته وآدم ku sopp sëñ Babacar Si fal xaqu ya'lu wala yula alayhi na'am fa munkiru lxaq fi lxusraani waddin.
قطب الوجود
الذي أبدى ولايته وآدم بين. أنا طالب شيخي بشرى لأحد هذا الورد سالكي من نال ونال أجرا غير ممنون.
بشرى لآخذ
هذا السالكي لا أجرا غير Loxo ca kaw fala tara ahadan min ahlihi abadan ila wasima fi huznin wa tadyin.
ممنون.
Aha hadha alwird saliki la ajran ghayra تيجاني هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب الحبول وأهل الدم. أنا طالب شيخي هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب الحبول وأهل ku ci sopp Sëñ Babacar Sy humul kiram wa ashabu rasuli wa arbabul habuli wa ahlu dafi wan loxo ca kaw alhamdulillahi lamma karaman hadil ma'asira fi sirrin wa ma loxo ca kaw fa munyati shaqi faqat في طريقتنا فهي المنية في هذا كما لفلني تحبل الله ربنا دعوتنا تحبل الله ربنا دعوتنا مما نحب به بجاي لغتك بجاي ياسين أنا طالب شيخي بجاي ياسين ku ci sopp Sëñ Babacar ci bijaay Yaasin bijaay loxo ca kaw innal xasidata hadi min muridi abil faydil ilahi abil bakri mu ne sallal ilahu alal mahmudi sayyidina wal ali wa shabi mooy subaxul mayadin الذي أبدى ولايته بين الماء والتين. Cheikh.
Macha allah, macha allah, xool sedd na guy guy, waaye ñu ngi ànd ne kenn du ñoom. Mais est-ce que mën nga ñox lan moo tax nga taamu son bi nii?
Waaw, son bi li tax ma tàmm ko mooy dafay woy sangu mag bi Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Nga xam ne damay dégg ci mag ñi ñu naan Baye Mbay doon de sëñ Babacar radiyallahu taala anhu da ko doon daa wax ne ko bu ngeen woyee seen sëriñ ba pare na ngeen ma woyal man sama sëriñ muy Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Xasida bi nag ñu siy tagg Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ay mayam ak yeneen yu ni mel. Loolu nag moo tax xasida bi neex ma torop.
Macha allah, di ngeen jot. Mais Cheikh, tey jii ku amoon mariage am bëgg laa woo, Cheikh tàng na wala tàngul?
Waaw, Cheikh nag tàng na wala tàngul moom dañ naan nit du xam boppam, day bàyyi ba ñu waxal ko.
Maanaam Cheikh tàng na wala tàng, soo déggee ma wax la ko mooy niveau paiement bi ñu lay fay.
Ah waaw, waaw, ñun nag Yàlla daa dogal ne man de fàttaliku fu ñu demee programme ne temps la ñuy fay. Danañ ñëw nag boo nu woowee ci condition ñu war a ñëwee, waaye nag bu jeexee boo yëkkatee texte suñu loxo ne ñoo la jox lii ñu jël, boo nu joxul tamit ñu dem fay la alhamdu. Waaye nag nit nag mënta wax ni programme bi ñu ko defee nangam ne woon nañu tàng nañu jox. Waaw, incha allah, ndax yàgg nañoo dem programme ba pare ni ñu demee woon noonu la ñibbi siwaatee. Waaw, mu ngi noonu.
Macha allah, loolu baax sëñ Ibrahima.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, comme xam naa ni temps bi ñuy xoj, kon liñ bëgg rek mooy Cheikh, xam naa ni tey ñëpp kenn doyalul, waaye temps bi moo ñu xaw a xoj. Ñu bëggoon rek nga wax sa dernier mot ba pare nga tàggati ko ci benn xasida boo xamee ni si mooy sa xasida bu mujj ci émission bi.
Te balaa muy tëj ci xasida, bëgg naa nga tari ma tam benn saar ñu boole ko xasida bi tëjandoo ko.
Waaw, incha allah. Waaw, li ñuy tàggatoo di ko wax dañu naan dama koy wax sama mbokki woykat yi, ñun ñëpp ñu xam ne li Serigne Cheikh ne woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko dee tagg bu ko tagg ci sa xaal, ndax boo ko taggee ci sa xaal foog gi mën naa ëpp bi maanaa wala kaf gi ndax sa xaal bopp, waaye boo ko taggee ci xaalam moom dina ànd teggin ak dal. Pour loolu rek laay wax sama mbokki nabiyen yi pour ñu bàyyi ko xel. Tax ñu tamit ñun ñëpp man ak sama morom ci ku jógtal daal ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga fexe ba xasida yi lim laaj ci wàllu mokkal wala jox ko cër gëddaam na nga ko def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu laay wax di ko tàggatoo.
Waaw, mu des.
Saar bi.
Waaw, maanaam a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wadduha walleyli ida sajee ma wada'aka rabbuka wa ma xalee walal-aaxiratu xayrun laka min al-uulaa wala sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daalan fahadaa wa wajadaka caa'ilan fa aghnaa fa amma al-yatiima falaa taqhar wa amma as-saa'ila falaa tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sadaqa allahu al-azim.
Macha Allah, macha Allah. Ana looy tàggoo mbokk internet yi nga xam ne ñu toog di la seetaan?
Wasalliyan ya ilahi wadiyana aada ñuway muhammadan al muxtaar fi lqidami.
وصليا يا إلهي
Aha, wadiyana aada ñuway Muhammad
المختار في القدم.
Wasalliyan ya ilahi wadiyana aada ñuway muhammadan al muxtaar fi lqidami. Wasalliyan aha wasiyana aada muhammadan mooy muxtaar loxo ci yonen waxaala la innani la saka xaafidu wa rabbu awnu woy kaafiya dhil umami.
يا إلهي
Wasalliya
يا إلهي
bi ana muhammada mooy ku sopp yonent bi waxaala la malaaku rabal xalqa sayyadana yabqa nabiyuka madudan min al yutumi wasal
يا إلهي
ngala digal njugu faama muhammada mooy muxtaar loxo ci yonen wa kasru zikrin salatin suma nusratu diine suma nusratu loxo ca kaw suma nusratu diinihi suma nusratu diin nasiril xaqi diine suma nusratu diin xaqi bil xaqi diin suma nusratu ana soppi sëñ Babacar Si diine suma nusratu diin talaatil xaqi diine suma nusratu ñett yi mooy tariqa bi diine suma nusratu ku ci de tabbi aljana ci diine suma nusratu nasiril xaq nasiril xaq xaqi bil xaq talaatil xaq ku ci gën a bëgg sëñ Babacar soppi sëñ Babacar talaatil xaq xaqi bil xaq ñett yi mooy tariqa bi moo doon ne sunu tariqa bi ku ci de tabbi aljana sunu tariqa cheikh bi ku ci de tabbi aljana yóbbaale say door yóbbaale say goro yóbbaale say doom sëdi yi góor yi jur ku la ca may jabar loxoy ca kaw tabbi aljana koo ca may jabar def leen ni tabbi aljana ak nday ak baay bu li jànni sa yaay booy fonkal nday ak baay boo soppee cheikh yow bala nga dee doon wàlli yu Mam Maodo ka wax Mam Maodo ka wax ana taalibe cheikh yi Mam Maodo ka wax walan ya muhtaman yuhibbu cheikhana illa ida sara ci diin wala yum bextina ci diin wala yum bextina ci diin ana tiijaan yee wala yum bextina ci diin ana taalibe cheikh yi ci diin wala yum bextina ci diin boo jullee suba ci diin ba julli timis nga jël sa kurus jàngal ma fatiha muy benn yoon astaghfirullah azim alladi La ilaha illallah 30 yoon.
Ci diina la bokk. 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 Ci diina la Ci diina la Ci diina la bokk. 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 Ci diina la Ci diina la bokk. Ci diina la bokk. Ci diina la Ci diina la Ci diina la Ci diina la bokk. Ci diina la bokk.
Salatul fatih Maodo ne ñépp lay ram. Salatul fatih Maodo ne ñépp lay ram. Salatul fatih Maodo ne ñépp lay ram. 50 yoon nga jàng hëy la la. La ilaha illallah, Yàlla kenn la. La ilaha illallah, bur bi kenn la. Yàlla mooy may, Yàlla mooy may, Yàlla mooy may, Yàlla mooy xañ. Hëbb lana mulkan kabiran najina mimma naqa. Rabbana anta qadi wal munadi Jabrail. Yàlla kenn la, Yàlla kenn la. Nga jàng jawhar li moog 12, yonent bi teew, Aliyun teew, Aliyun teew, Cheikhuna Tijaani teew, Cheikhuna Tijaani teew, Chamdal Xaali teew, Muhammadu Xaali teew, Muhammadu Xaali, Chamdal Xaali, Serigne Babacar, Serigne Babacar. Ku bëgg Serigne Babacar loxoy ca kaw Sëñ Babacar. Ku bëgg Serigne Babacar defal ni Sëñ Babacar. Ku sopp Serigne Babacar loxoy ca kaw Sëñ Babacar. Fa nga nu jëlee, fa nga nu jëmee ko gën Ababacar. Fa nga nu jëlee, fa nga nu jëmee ko gën Ababacar. Bihi taxalluqu ma qad jaa min siyaami
Salliyan ya ilahi.
Aha wasiyana ada ñuy Muhammada mooy muxtaar fil qidaami.